Dëgg la, waaye ku si nekk rek dañuy ñaan Yàlla may la wërsëg nga am xar bi nga tollool. Xam nga tamit léeg-léeg nag nga gis ku yor 70 000 bëgg a xaru xar boo xam ne leer na 70 000 mënu ko jot. Léeg-léeg nga gis tamit ku yor 100 000 bëgg xaru 200 000. Donc ku nekk daal am naa yaakaar ne li nga yor boo demee marché di nga mën a am loo jëndee xar. Mais nag comme xar yaa ngi ñëw, am na éleveurs yoo xam fu mu toll nii ñoom dañuy xaar ba mu des 4 jours wala 3 jours pour mën indi xar, parce que ndox mi des fois day manqué. Lekk fii xar yi war a am des fois du ñu am ndox bu ñu naan. Donc et puis aussi sécurité bi aussi ñoom dañ koy seet, parce que des fois ñu teel a ñëw, am ñoo xam ne vraiment dañuy dem jël seen xar yi di yóbbu. Donc te duñu mën a def dara. Léegi nag il préfère xaar ba mu des 4 fan wala 5 fan ñu mën a ñëw. Man daal am naa yaakaar ne daal incha allah ah gars yi yëpp dinañ am xar incha allah. Loolu daal la ñuy ñaan Yàlla. Man ñëpp am xar daal.
Am na solo. Xam naa ci beneen rubrique bi lay bàyyee Mame Gor Diazaka mu intervenir. Dañuy dem rek xool luuma xar yi, ànd ci ak suñu xarit Mbaye Karim. Alors donc xam naa élément bi pareegul. Mame Sidi, bu fekkee mën nañ ci dellu, j'ai pas trop entendu. Bu fekkee c'est bon, on y va tout de suite. Jëlaat luuma xar yi, ànd ci ak Baye Karim.
Cant ak ngërëm ñeel na la nen na Aïcha, merci beaucoup, maa ngi lay jaajëfal bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di bëggee nag képp koo xam ne yaa ngi ca biir plateau boobile di grand plateau, ñu ngi leen di kontaane baax a baax. Nen Aïcha, tey bi ma taxawal xam naa sa xol bi sedd na, tabaarkalla. Nen Aïcha bi ma taxawal xam naa sa xol bi féex na. Nen Aïcha bi ma taxawal yow laa ko yéene, wallahi yow laa ko yéene, tabaarkalla. Mi ngi en tout cas ñi ngi jaajëfal ñëpp rek. Ñi ngi fii ci daralu Nord Foire ci luuma xar yi. Luuma xar nag tabaski moo ko tax a jóg, du ñu bàyyi xànc ak moromam ci li nga xam ne moom moo wundu, moom la it ni moom la ñi nga xam ne ñoom ñoo jaay xar yi yittewoo. Ba tax na ñu ñëw janook ki nga xam ne mooy Gora Samb. Samba xaali bi maar, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Ba yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi jàmm baax a baax.
Naka xar yi ba mi ngi dem, mi ngi dox?
Xar yi moom mi ngi dox.
Ah, mi ngi dox bu baax.
Mi ngi dox ndànk-ndànk rek.
Depuis kañ nga ñëw fii tàmbali njaay mi?
War naa fi am ay 24 jours.
24 jours?
Waaw.
Ah Gora, teel ngaa ñëw.
Noonu lay liggéey man.
Noonu ngay liggéey.
Waaw.
Ok, bi ma téye woon sànq. Bi moom Gora kaay nii, bi moom lu muy wecc ko moom?
Bii moom 1 million lay wecc ko moom.
1 million.
Waaw.
Nee na Aïcha gi nga wala Fatou Abdou, Fatou Abdou, Fatou Abdou, damay wax Sam rek, bu ko defee mu doxantu fi. Tubaarkàlla bii moom Fatou Abdou, tubaarkàlla yéene naa la bii wax dëgg Yàlla, voilà. Bi nga ne 1 million lay jar.
Bii moom 1 million lay jar moom.
Ah bii moom tubaarkàlla. Mbay bii diis na de. Voilà, ñu jàll ci beneen. Bi tamit daa mel ni Ah, 600 000.
600 000. Waaw.
Bi tamit 600 000 lay jar.
600 000 la bii di jar, waaw.
Kon su ma déggee fii amul xaru 100, amul xaru 200.
Am na fi, am na 200. Waaw, am na 100.
Nan doxoon ci xaru 200 yi, ndax tamit Sen TV ñëpp koy yër, ñëpp koy seetaan, tubaarkàlla ah.
Bii moom de mën naa jar 200 moom.
Ah, bi mën na jar 200.
Waaw.
Ah tubaarkàlla bii 200. Waaw, baax na. Bii de moom tubaarkàlla am na bii jar 100. Seck Mar Yacine, topp ma rek. Topp ma ñu ànd ak Gora, bu ko defee ñu doxantu ci nga xam ne moom mooy ci biir daral gi. Mbay Gora. Gora, ana bi jar 100?
Bii moom mën naa jar 100.
Ah, bii mooy jar 100. Mbay ñëwal. Waaw, nga ne Gora.
Bii moom mën naa jar 100 000.
Ah, bii mooy jar 100.
Waaw.
Waaw, macha allah. Li war ki nga xam ne moom moo ŋànk gox bi def na ko ci place bi nga xam ne ñëw ngeen samp fi seen xar yi.
Waaw, am na courant, am nay douche, am na yëpp daal. Yooyu moom du problème moom, amul problème yooyu moom.
Kon daal fii lépp yemb na.
Fii moom lépp yemb na moom. Amul danger, amul dara.
Amul danger. Lay wax ki nga xam ne moom mooy Nene Aïcha ci plateau grand plateau bi le.
Nene Aïcha moom dañ koy sant di ko gërëm. Ndax lii lépp ñun la waran, bu demee ba defal na ko tamit. Lépp ci ak sant la rek. Lépp ci sant la rek. Bu ñëwee moom dama koy may xar moom.
Da nga koy may xar.
Yee, loolu
Ah, kon Nene Aïcha, dégg nga sama waa ji nee na bu ñëwee da lay may xar. Kon Nene Aïcha, am nga fi xar ba xaru 1 million nga koy jox.
Bu ko neex rek mooy taamu daal. Ndax moom mooy maye moom lu baax laay maye.
Wallaay ndeysaan, tubarkal. Nee na Aïcha yaa ko moom, donc am nga fi xar, kon ñëwal bu ko defee suma waa ji Samb xaali bi nga maar mi jox la xar. Jaajëf. Kon ñu ngi kontaane képp koo xam ni yéen a ngi toog di nu teewlu ci Sen TV Grand Plateau, ñu ngi leen di bëggee baax a baax. Lu ma xar yi fépp foo xam ni rek ña ngi fay jaay xar dana fa teg sunu tànk, fépp foo xam ni rek daral la aussi dana fa teg sunu tànk ngir rek jege askan wi. Xam nga Sen TV dalal ay banqaasam ba foo dem ci àddina bi di ko bàyyi xel. Cant ak ngërëm ñeel na la.
Mbaye Karim ci télé la ko waxee de, ci télé la ko waxee, kon ça veut dire que am naa fa xar te dinaa ko jël si. Alors waaw, gis nga, wala ñu def délégation Alima, bàyyi ñu def délégation.
Jàdd ak moom fu ma Ma jàdd ak moom fu ma neex.
Wóoluwuma la ci. Wóoluwuma la ci. Alors mu ngi noonu, ñu ngi ko doon wax également, dafa am ñu ñëw commencé ndeysaan di jaay seen xar, ñu bëgg leen fa déguerpir, yóbbu leen côté foire, ñu bañ ko parce que selon eux état waroon na organiser wu peut-être ba wax leen ko à l'avance laata ñuy ñëw ba foofu installé wu commencé di jaay, ñu leen koy soog a wax. Mu nekk lu metti quand même ci ñoom. Ñu lancé woon ñu message dem ba ñëwoon nañ ba fii pour casse quand même loolu nga xamante ne metti na leen. Ban analyse nga ciy def, Mame Gor?
Waaw, loolu analyse bi ma ci am moom mooy, xam nga, lépp dafa laaj organisation. Tey jii ay sénégalais bu ñu yoree seeni xar wala ñoo xam fu ñu ko jënde wala dara, am benn place boo xam ne fa lañ tàmm di ko fa jaayee. Normalement état moo war a am organisation boo xam ni, xam nga, ay 2 mois avant Tabaski, ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngatu ci, parce que état dafa am ay bànqaas yu bëri. Tey ñi yëngatu ci affaire élevage waroon nañ mun a teel a régler loolu ba nga xam ni kenn du am benn frustration.
Kon fii état moo faillir dans ce sens.
Waaw, mais nit mënul ñëw commencé ba pare nga dëgër pire ko. Peut-être ñoom am na ñoo xam ne am nañ ay clients fu nekk, waxoon nañ nit yi leen fii laay nekk. Tey jii boo leen changé, mun na xaw a jaxase seen commerce. Te fii ak Tabaski 10 jours moo ci des. Donc man, pour man, muñ 10 jours bàyyi leen ñu liggéey, man pour man moo gën a nice. Mais nag ñu accompagner leen ba nga xam ni bu fekkee la ñuy bañ ñu def ko mooy tilimal wala salteel wala genre yu mel noonu, xam nga, ñu xool nan lañ mën a def ba nga xam ni dina leen boole ñu leen accompagner. Affaire bi jaar yoon. Mais nit ki mënul commencer liggéeyam, demagul fenn, nga ñëw ni ko jógal fii. Xam nga, fekk moom mu tegoon ay affaire am ba pare. Man je suis de tout cœur avec ñoom, ñoom laa àndal ah.
D'accord, leer na. Alors Fatima, xam naa benn information peut-être, on va tout droit vers deux Tabaski, parce que gisoon nañ démb Coordination des musulmans du Sénégal génn ne le 20 la ñuy door la ñuy fêter Tabaski. Tey CONACOC ñëw wax ne que le 21 la. Alors ce problème de deux Tabaski, deux Korité se pose encore tey jii.
Effectivement, mu nekk loo xamante ne également moom la ñu gis ñun ñëpp jot information bi. Nee nañ tey jii la ñu nekkoon foofu ci RTS doon réunir pour xool li nga xamante ne moom moo di weer wi, ñu ne gisuñu ko, ba tax na nag àll mercredi la ñu nam amal li di Tabaski bi. Mu nekk loo xamante ne également c'est, je ne sais pas, c'est déplorable laa ko mën a waxee, parce que à chaque fois ñuy ñëw deux Tabaski, deux Korité. Donc loolu dafa nekk loo xamante ne je pense que war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax ngir ñu nekk benn. Bu ko defee ñuy doorandoo, xàccandoo, doorandoo, mu nekk benn Tabaski fii ci Sénégal, parce que ce qu'on est en train de vivre là, je pense que ñu ku ci nekk rafetlu ko quoi. Bu ñu sañoon benn Tabaski mu la Sénégal di am.
Alima moom dina kontaan ci ñaari Tabaski yi ndax dina am deux fêtes.
Waaw, loolu moom dinañu arrangé ñun géwél yi. Mais nag nen ne je crois que yooyu yu war a jóg Sénégal la. Parce que bu ñuy wax ñun ñëpp dañu bokk ay gëm-gëm, dañu bokk croyance ñun ñëpp. Tabaski bu ñu koy woote benn la war a doon. Benn la war a doon, diine bi benn la, donc gëm-gëm yi benn la. Donc je pense que defe naa ne war nañu ñaari Tabaski, ñaari Korité moom war na fi jeex.
War na fi jeex. En tout cas ñu bëri ñu ngi koy déplorer, ñu bëri ñu ngi demander à ce que ñu revoir un peu les choses pour que mën a déggoo, ñuy suñuy fêter muy am benn fête, autant Tabaski, autant Korité, que ça soit pareil. Peut-être bàyyi la rek nga sànni ci ab kàddu, Diagne.
Waaw, nee naa si xam nga loolu moom, soxna Fall, maa ngi lay nuyu, comme que yow si sport bi nga bokk. Xam nga tey ñaari Tabaski moom, mu dëgg Yàlla, musul neex bépp Sénégalais. Te aussi loolu tey kilifa diine dox nañ si, wax nañ ci lu nekk, mais ba léegi mu ngi am. C'est que nag xam nga Sénégal aussi tey moo religion bi moo kii. Tey am na ñoo xam ne Ibaadu Rahmaan lañu, xëy na gëmuñu yenn religion yi. Ku nekk yaa ngi ut sa bésu bopp. Loolu indi moo tax mbir mi compliqué. Mais bu doon tey ñëpp dañoo yem, xam ne tey Yàlla benn Yàlla moo am, benn Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo am, Màkk amul ñaari kaaba, lépp benn la.
Kon nag tey ku nekk war nga xool ne tey bés boobu war nañ mu nekk bés boo xam ne benn bés lay doon, jullit yëpp jullindoo rey seen xar. Loolu def naa ne moom la Sénégal di xaar, mais xaaruñu chaque jour weeru koor ñaari bu ñu waree woor korité ñaari korité, bu ñu waree tabaski ñaari tabaski. Loolu moom wax dëgg Yàlla du affaire état. Ñun ñii seen bopp, ñun ñëpp tey képp kuy Sénégalais ñëpp ñoo war a booloo nekk benn, jàpp nga xam ne tey sa morom bu waxee ne lii moo am, loolu ñëpp ànd si. Te loolu tey gis nañu kër diine yi ànd nañ si. Tey kër diine yu bëri macha Allah, bu korité jotee ñëppay ànd korité ndoo, bu tabaski jotee ñëppay ànd. Il faut ñu wóolunte te Yàlla rek a tax, voilà.
Ci tabaski bi, ñaari tabaski yi.
Rek moom laay confirmer. Parce que ñun bi ñu nekkee xale dañ doon wax waa Màkk bu ñu waree tey.
Ñun suba la ñuy war.
Suba lañ koy def.
Noonu lañ ko xamee woon.
Donc tabaski noonu la tam comme waa Màkk, man maa ngi liir ni ñoom ñu ngi war a tabaski.
Taxawaay Arafat.
Ah, le 19 ah. Waaw, normalement kon le 20 bi ñëpp moom la ñu jàppoon. Donc tey jii bu ñëpp tënkoo ci loolu rek, xam nga affaire bi day dox. Mais fi mu toll nii léegi ku nekk da nga bëgg nekk sa ndaanaanu bopp. Kenn ku ci nekk tey jii dañ naan man kii mooy sama sëriñ, kii laa gëm, fi mu wax foofu laay dem. Te foi nit kenn mënu ko bafoué. Nit bu ne man lii laa gëm, mënoo ko di si ngëm-ngëmam. Mais bu ñu sañoon ñëpp dañuy ànd defandoo comme màkk bu ñu defee tey, le lendemain bi ñun ñu def. Loolu man loolu ñun bi ñu nekkee xale daal loolu laa daan gis ñu daan def.
Looloo amoon.
Mais depuis quelque temps moom dafa changé.
Mu ngi noonu. Alors dañuy dugg nag ci waxtaan wi. Xam naa on va parler un peu politique laata ñuy ñëw ci.